Musulaa jox benn poste. Dem def nga ci Malick Gakou, sama mag ji, moom itamit mu def la 27e position. Est-ce que après doo def, defoo sa introspection, nga toog ne xëy na li tax ñaari kilifa yooyu yëpp ak li nga yàgg ak ñoom, fi nga jaar ak ñoom, nga ni kenn musu ñoom musul gis ne Goumbala mi nga war nañ ko tab ci telle position, xëy na si yow la, xëy na yow yaa am loo leen wan loo xam ne peut-être doyu leen, moo tax ñun ñoo kii jaruñu ko jox poste, xalaatoo?
Xam nga, politique lu ci nekk, boo nekkee militant d'un parti, di ca def sa xalaat, di ca def sa alal ak loyauté, 42 ans ku ko ànd ak nit, na ma wóor na ne gis nga lu jar nga bàyyi ko, mais bàyyi ko. Xam nga loyauté ngoo ko.
Dëgg la.
AFP, li ma ci def sama xaalis, à part Moustapha Niass, keneen defu ko ci. Ma wax la ko, keneen defu ko ci. Daanaa jóge Nations Unies ñëw siège AFP, kenn du ko fay, ma fay ko. Boo ko gëmut, laaj ko Bekkaay Seen, mi ngi fi. Kader Sabara bu fi newoon, mën na la demal ci moom. Wala Bekkaay Seen. Xam nga Bekkaay Seen?
Xam naa.
Laaj ko ko. Am na cotisation 30 000 yi ñu doon joxe ci taawu ba ñàkkee fële, mais kii wetu kër Moustapha Niass foofu. AFP amagun siège fii. 30 000 par mois. Man, je faisais partie des rares personnes à donner 30 000 par mois. Intervention pour défendre Moustapha Niass ci Facebook bi ak les réseaux sociaux, kenn ëppalewu ma ci woon. Am na sama benn xarit Café Dorom, xam nga lu ma waxoon? Muy grand Yves Diagne. Bu yeb, xam nga Yves Diagne?
Yves Diagne, waaw.
Mu ne ma yow di ma xool ba yàgg, mu ne ma: "Gumba la saa dina du neex ci, ndax bu fekkee fu ñu attaqué Moustapha Niass nga défendre ko, ci xuloo xeex nga." Donc Moustapha Niass, fu ñu ko mësaa tuddee taxaw naa. Du sama mbokk, du sama xarit, du keneen. Fu ñu ko mësaa tuddee taxaw naa, parce que Moustapha Niass, pour man, c'était un dieu en politique. Waaye nag Yàlla def na am na lu ma nëbboon booba te xaw ma ko. Bi ma ko xamee nag ba gis ko, laa xam ni kii en politique c'est un nain et en relation humaine. Waaw, bu dee Malick Gakou, lépp lu ma mën a def grand parti def naa ko. Bu dee sama alal def naa ko. Ak lu mu mën a doon def naa ko. Maa yor sama téléphone di wax nit ñi kaay leen ñëw grand parti, di rassembler, di woote, di ko def. Boo invité Malick nga laaj ko ko. Grand parti ndax man Yàllaa ma def fu ma nekk lu ma war a def danaa ko fa def. Politique nag, def ak am njukkal quelquefois mën naa wuute. Dama lay wax rek leen, boo jëlee Macky Sall ak ABC. ABC gisaguma ko pour jaale ko, ndax sama bëñ dama koo dindi woon, xaw a tawat. Maa ngi koy jaal doomam ji, te xale bi Yàlla na ko Yàlla may jànnatu firdawsi Te ndeyam ak baayam it yàgg fi di ko ñaanal.
Amiin yaa rabbi. Waaw, ñi ànd ak du ko jaal. Amiin yaa
ABC, li mu defal Macky Sall, lan la ko Macky Sall fay? Dara. Dara la ko fay.
Médiateur bi kon dafa fay ko ko.
Mais médiateur day dara ci ABC?
Ah, du dara.
ABC waroon naa nekk président Assemblée nationale wala premier ministre wala leneen. Médiateur xa waaye xeebuma la, mais yow mën nañu laa def médiateur. Médiateur mooy ñaar ñu ju béjoo, nga dikk rek wax ba juboo, loolu dong la yomb.
Kon amul benn kii daal, amul benn.
Am na gëdd sax.
Waaw, mais ABC romb na ko.
Romb, waroon na koo romb. Mu ngokk.
Kon foofu daal da nga jàpp ne Li dal ABC Moo daal quelque part.
Foofu laa ko gisee. Du dara, waaw. Xooli Cissé Lo. Li mu waroon xeexu APR, Cissé Lo, Diène Farba Sarr ñoo ko def.
Waaw, Diène Farba ma koy nuyu.
Waaw, ak Mbaye Ndiaye. Xoolal fii mu ne li nekk ci APR. Les hommes politiques en général ñoo mel noonu. Li ñuy wax, bu ma amee naar ba la mu waxoon, bu ma amee ñama xamoon Yàlla nañu dee. Noonu la, maanaam duñ delloo njukkal, mais ku ci delloowul njukkal it da nga ko mos a gis.
Waaw, loolu day waar nga wax ni, mais yaa ngi wax léegi nii sànq photo bi nga xam ne président Macky Sall ak ndeysaan Moustapha Niasse ñu photo wu ko, vraiment nga ne la neex loolu. Mais loolu daf may tax ma dugg ci Benn Bokk Yaakaar ak parti ya fa ne, AFP. Tey mën nañu wax ne ginnaaw dëddu Ousmane Tanor Dieng, Parti socialiste, presque AFP mooy bokk na ci locomotive ba. Donc yow, su ma doon laaj tey Benn Bokk Yaakaar, noo ko gisee sa xel, loo ñu wax ñun?
Benno Bokk Yaakaar, li Barthélemy di Dias daa wax, fii mu ne la fa nekk mooy Bennoo ñàkk yaakaar. Fii mu ne foofu lañ toll. Avant, AFP amoon na doole ndax booba tasagut. PS amoon na doole ndax booba tasagut. PIT ak LD, ku ne xam ne parti yoo xam ne yu ndaw naka jekk, parti cadre la, ay intellectuel lañ. Musu ñoo nekk des partis de masse. Musu ñoo am doole jooja. AFP tas na ndax Moustapha Niass ba mu fa nekkee ba tey, man AFP seenu congrès daanaka Depuis 2014 ak léegi mosuma koo dégg. Léeg-léeg ñu naan réunion bureau politique nangam, Moustapha Niass bindu benn comité, benn communiqué sànni, ñu ne bureau politique ko def, te moom moo ko bind ci saalam rek joxe gaa yi kii.
Ah, noonu lay demee.
Mooy yow sóob rek. Deuxièmement, AFP déggoo seen benn réunion. Parti boo xamante amatoo ambition présidentielle, mais kenn du ca nekk. Te amut AFP amut un leader présidentiable. Yóbbaale ma dong la fi nar a def.
Mais Aliou Sarr ak ay docteur Malick Diop, ay Zator Mbaye ak ñooñu nag.
Bëgguma tudd ñooñu. Ñooñu aw ma ak ñoom affaire. Waaye ñooñu nga ma limal, AFP daal benn cadre laa fa gis bu mën a dem. Nga xam ne bu jëloon parti bi mu mën a dem. Xam naa bu ma ko tuddee sax je vais lui créer un tort. Mooy Mbaye Dione. Kurul Mbaye Dione, AFP boo ko yoree après Moustapha Niass du dem. Mbaye Dione am na base, am na charisme bi, am na xam-xam bi, am na relation yi. Waaye ñi ci des mënu ñoo dem. Te Moustapha Niass, li ma koy digal, àddina wóorul, na def congrès, seet xale bu mu jiital wala équipe bu mu jiital, préparé ko. Munoo yor yëf rek ngoy ca ngoy ca ngoy ca, ndax kenn xamut luy xew.
Lu suba.
Waaw.
Mais
Donc parti socialiste, Tanor a fa newoon, nekkatut candidat. Khalifa Sall moo fa bëggoon a nekk candidat, gis nga galgal yi ko Macky Sall da def avec la complicité de certains de ses camarades. Kana fa nekk keneen? Aminata Mbengue jigéen la, mën na yor sax plus tard, mën na nekk secrétaire général du parti bi sax, ndax Aminata Mbengue amul potentiel, kenn ku baax la, waaye mënut a nekk candidat aux élections présidentielles. Mais xam nga ko yow itam, Sénégal duñ élire jigéen président de la République, jigéen du ko fi doon, maa la ko wax.
Waaye yow Mamadou Goumba.
Waxal lu la neex.
Yow yaa ngi rëy rek ngay wax.
Ko Mimi Touré dégg, keneen dégg ko.
Waaw, léegi loolu foo ko teg léegi?
L'islam moo ni jigéen du jiite ci auteur boobu. L'islam, ñun ay jullit lañ. Ñun ay Déedéet, fii jigéen du jiite ay góor ci lii, bu ko defee du barkeel, l'islam ko nanguwul.
Jàkka ak jumaa la ñu wax.
Te mën naa la cee wax leen de.
Waaye Gumba, li rëy na di.
Est-ce que mën naa la wax leen?
Lan?
Tant que Touba mi ngi am doole, président de la République du Sénégal du am, jigéen du jiite Sénégal.
Ndax lan?
Tant que Touba mi ngi fi am doole, loi bu accepté góor jigéen du fi am. Loolu moom mën naa la ko wax.
Ñu ko wax ay ko góor jigéen rek, dama ne li nga ne jigéen du jiite mim réew.
Mais du ngeen Sénégal yi duñ ko nangu.
Looloo rëy.
Maa la ko wax, réew mu ne ak i aadaam.
Ñu suñu aada mooy jigéen du jiite.
Suñ aada ak aaday l'islam mooy jigéen du jiite ay góor à ce niveau, à ce niveau. Jigéen, pourquoi mu
Mais kon léegi yow, su ma déggee kon da nga bëgg wax ne jigéen jarul muy politique daal kon.
Jigéen mën naa politique, mais jigéen ñi lu ñu Dama lay wax leen, Soham Wardini nekkul maire Dakar.
Mais mu nekk sama rôle daal. Foofu la mën a
Première maire en Afrique.
Mimi Touré ak Mame Madior ñu nekkoon.
Mi nga waaw. Touré nekk foon premier ministre.
Waaw, Mame Madior nekkoon avant.
Waaw, nekkoon na fi avant.
Waaw, léegi bu jigéen mënee nekk premier ministre.
Présidente de la Déedéet, présidente de la République du Sénégal.
Pourquoi jigéen mënee nekk président de la République? Waaw, lu tax mënu ko
Bis bu ko jigéen nekkee, maa nekk candidat en face de moom. Bu yeboo nga xam ne sa tonton nekk na président. Sénégal yi duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko àgg guñ fa, te yaakaar naa duñ fa àgg. Ay jullit lañ, l'islam nanguwu ko.
Mais déedéet, ma c'est que man li ma jaaxal mooy yow ni nga jaaxal sa war bi moo ma jaaxal, parce que boo bëggee wax ne bëgguma sax def débat ay góor ak jigéen, mais dama ne boo bëggee ne l'islam li mu wax lu leer la wax.
Waaw.
Dane jigéen mënta jiite julli. Am déet?
Waaw.
Loolu la wax.
Julli dong la wax.
Julli la wax.
Foofu dong la wax.
Mënta nodd di jàkk, mënta yooyu.
Waaw.
Ci wàllu l'islam la ñu wax.
La ko tere
Mais déedéet, la ko tere loolu dama ne yow kay bu waxuloo yàlla lu mu waxul. Da nga dégg ba wax ma ban aaya, ban saar lañu ne jigéen mënta nekk président de la République
Bu ma la waxoon aw saar yi te saar yi du dëgg, yow xamoo ci dara.
Mais man xaw ma si, waaye ñi seetaan xam nañ dëgg loolu dëgg. Man waxoon man sénégalais ngay wax.
Non, li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Boo ko gëm.
Moo ko kay.
Indi leen fii, taaj leen, def un débat. Jigéen du nekk président.
Xam nga yow Non, yow sa yéene nga l'islam laa dama dugal ci lii, gumba la ba dugal ci l'islam, bu ko dugal ci lii.
L'islam ko nangu. Waaw.
Bu si yoon l'islam.
Gis nga li ma la bëgg a wax. Boo laajee ba l'islam nangu ko, ba imam bu la wax nangu na Sénégal jigéen nekk fi présidente la.
Non, man déedéet, man dama posé rek question parce que après dama bëgg ñu jaar ci leen ndax.
Est-ce que mën naa la wax leen?
Waaw, non, wuy ma.
Dama la bëgg a wax leen, jox lay exemple.
Waaw.
États-Unis, ban pays moo ko gën a nekk un pays démocratique? Amut. Jigéen ñaa ngi xëccu, mais ba tey gaa yaa ngi ñu ngi leen naj.
Parce que y a des pesanteurs.
Non, dama ne pesanteur yeeg yooyu moom waxuma ko, mais c'est parce que yow da
Xam nga ay surtout lii boo ci nekkee dañ ciy nekk.
Déedéet, non, man damaa bëgg nga nangu ma dañu dindil li baatu l'islam dafa fort. Jullit nga may jullit, mais boo taxawee fii ne l'islam nanguwul jigéen nekk président de la République la, kooku c'est trop gros, c'est énorme ça. Dàqal loolu ñu dox ci.
Dàq ëllëg.
Mais li nga wax d'accord.
Sama waaw, bu la neexee bañ cee d'accord.
Li nga wax nag.
Dama ne ni jigéen du nekk présidente de la République du Sénégal.
Xel nga wax ak sa yéene.
Waaw, très bien.
Ñun buñ nekkulee président, yow doo mës nekk président de la République yow.
Kan man?
Yow doo ko fi nekk.
C'est fini, man kay du ma ko.
Doo ko nekk, jeex na.
Du ma ko nekk moom.
Sa xol a tàng, xol bu tàng ngay waxee, mer ngay Doo ko nekk, looloo tax nañ jàll ci leneen.
Waaw, bu la neexee, bu la neexee.
Léegi ba ca des.
Jigéen nag mën naa jiite te làqu. Parce que Souleymane Jules Diop nee na élire Macky, c'est donner le pouvoir à Marème.
Ah,
Souleymane Jules Diop a ko wax, sa collègue la.
Yow yaa rappelé waat loolu si Souleymane Jules.
Ah, Souleymane, ah, mi ngi ci Facebook bi.
Ah ok, léegi créé woon nga sa mouvement.